Dut baaraam ki nga xam ne moom mooy maire ba ci suuf sa nam ko daal di defeek yooyu. Gis nañu aussi ki yor domanial ba, en tout cas, wala ki yor suuf sa, moom it génn ba ni fautif bi ndekete ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa gox ba, ñoom ñoo ko daal di def. Ban jàngat ngay gis wala yan ban?
C'est que man, Khalifa, la question bi may posé mooy: lan mooy problème mu Sénégal ak suuf? C'est-à-dire, lan mooy suñu problème ñun ak suuf? Man dama mës di soutenir population bi, dama mës di incarner existence su village Kër Samba Lawbe. Mais ci seen ay propos tey, am naa ci tuuti déception.
Ah oui.
Waaye parce que mënuma dégg nga ni fii du tudd Madinatu Salaam, Kër Samba lay tudd par la force. Gis nga, doxalinu orthodoxe yi lalu ci siis yooyu amatul. Xalifa, yow bu la neexee nga def kër Xalifa Fall fii, mën nga ut kër Mansour Diop fii. Suñ diggante 10 mètres doo nga dox ci. Ku nekk boo sañoon tudde sa maam dëkk, waaye sa dëkkub maam boo ko tuddee dëkk ba ab dëkk ñëw ëmbaat ko, Mbuur ñëw ëmbaat ko, boo ne sa dëkkub maam existé na, existé na, da ngay nax sa bopp. Dañu waxante dëgg. Dama mës di incarner existence su Kër Samba Lawbe, mais xam nañu ni li ñu bëgg incarner ci Kër Samba Lawbe mënatu la nekk foofu. Nekkatul Kër Samba Lawbe, Mbuur la ak Malicounda. Globalement devient un quartier maintenant ci biir Mbuur wala ci biir Malicounda. Loolu mooy réalité. Nañu bàyyi seen yooyu. Cheikh Béthio dafa avancé loo dëkk ba, delloo lu ko gannaaw, daf ko génne ci village, daf ko ville. Nañu waxante dëgg.
Waaw, changé na bu baax.
Nañu waxante dëgg. Am fa suuf, dagg ko ay kër, jaayu ko, may ko ay taalibeem, ñu dëkk fa ñun ñëpp, dëkk ba yaatu. Ma ni nañu xajoo. Sama maama moon fii, sama maama moon fii. Yow bi ñu ko lotiree, am na ci sa wàll, jaayal sa wàll. Boo jaayal sa wàll, conserver sa wàll. Man maa ko moom, lu ñu ko bëgg a nangu, demal justice. Mais bu ñu sàgganee, musiba dina fi am. Bu ñu sàgganee, xeex dina fi am. Bu ñu sàgganee, menaces yooyu waxu caaxaan la. Ku fi provoqué histoire, dugg ci kaso bi mbaa sa bakken des ci. Nit ñi dañu xaju. Tey je donne un exemple. Sama tool bi may bay gerte, bu ñu ko lotissé, def ko ay kër ba mu ëgg si man fi may bay gerte, est-ce que sañ naa kii tabax sutti suufam, mën ko sa mur du aw ci sama diggu tool? Sañu ma ko. Sañu ma ko, parce que li ma moom dong laa moom. Kenn ku nekk fa nga dëkk nga moom. Boo amee beneen kër bu des itam muy sa moomeel, mais na tegu ci yoon. C'est vrai que xam nañu ni communes yi nekk foofu yépp fawee nañu suuf si, def nañu lu luy doon ci suuf si, mais il faut trouver benn solution boo xam ni yow ak mairie bi lay doon, wala beneen promoteur bu ñu bëgg leen a jaay doole. Loolu moom ñëpp dañ ciy ànd lànk ci. Mais kantaan ak keneen ku ñëw dëkk, keneen ku ñëw dëkk, keneen ku ñëw dëkk, pour dëkk bi gën a màgg. Mais chef de village amatu fa maintenant. Ñun ñëpp dañuy bootu ci commune bi, parce que tey boo taxee opposé wu commune, sa doom bu juddoo foo koy déclaré? Foog mu dëkk Mbuur mbaa mu dëkk Malicounda. Loolu kenn amu ci pexe. Problème bi kay mooy moom ñoom nañu fexee xam fan la ñu dëkk.
Moo jiitu de.
Voilà la question. Nañu fexee xam ñoom ban commune la ñu bokk, commune Mbour wala commune Malicounda, parce que toujours yu fi dafay présenté wu di indi leneen, di indi yeneen, di indi yeneen nouvelle donne. Nañu xool fan lañ dëkk. Mais li nekk ci coowal suuf Sénégal, Xalifa, dafa ëpp. Bépp localité boo dem, bépp foo dem, suuf moo fay nekk. Vraiment, y a problème, y a problème.
Voilà, justement, beneen point bi aussi muy direction des bourses, en tout cas samp benn antenne foofu ci.